Faye antiguérisseuse, soxna na fi Fallou Fall di borom xam-xam bi Yàlla baaxal ci wàllum seet, dalay seetal ci alquran, ndox, suuf. Waaye yamul ci loolu. Yow mi bëgg bayra, yow mi nga xamante ni nag dañu laa sànni korte, góor ak jigéen yi nga xamante ni dañoo bëgg a sëy, yow mi ne ci diaspora bi bëgg li nga xamante ni moo di kayit, waaye yow mi bëgg a raxas sa yaram ci eau miracle bi nga xamante ni nag soxna na fi Fallou Fall yor na ko. Waaye it yamul ci loolu, yow mi bëgg ci ndomba yu baax yi, soxna na fi Fallou Fall
ma nga ca cité Aline Sow Golf, wala nga jokkoo ak moom ci numéro yi ma lay bëgg a jox: 77 551 34 82, wala nga woo ko ci 77 033 37 83.
Aca mbokk yi, jërëjëf, di am mbégte ak kontante bu baax a baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, ni ñu koy defee saa su ne, di leen dalalal ay ndaanaan wala ay kilifa yi nga xamante ne yéen a ngi leen bëgg gis à travers Sénégal Buzz 221. Waaye ni ko tey nag, koor gi ñu ndogg ba pare nag, ma ñëw seet si suma xarit, suma frère sénégalais, namm ko, gëj ko gis, mu gëj a def sortie, muy Pawlish Mbaye, borom dëkk bi. Tey nag moom laa dalal, dama koy bàyyi rek mu ndekk mbokk internet yi, mon frère.
Waaw, asalaamaaleykum Sénégalais yi, di nuyu ñëpp, di baalu ñëpp àq ci shaw Ramadan, muy weeru suñu borom bi nga xam ne weeru Yàlla la. Loo ci def di nga ko defaat. Di baalu àq ñëpp, musulman, chrétien, ñëpp maa leen baalu àq, parce que weer wi weeru jullit la, weeru chrétien la, weeru ñëpp la, parce que suñu weeru bakkan la daal. Képp ku am bakkan rek ci Yàlla nga jógee. Weeru Yàlla la, kon weeru ñëpp la.
Wallaay dëgg la.
Soo amee bakkan weeru Yàlla nga, boo amul bakkan nag du weeru Yàlla. Mais boo amee bakkan rek moom, jàpp ne weeru suñu jàpp ne Wàccu la.
wàccu la.
Di baalu ñëpp àq, Sénégalais yi ñëpp, di baalu seen Europe ñëpp, maa leen baalu àq. Te darajaay Seydina Muhammad. Di baal ñëpp àq, képp ku ma def lu bon nag maa lay baalu. Képp ku ma def lu bon, man Pawlish maa lay baalu àq. Ci la baalu bu baax a baax nag, parce que amee naa Sénégalais yi àq lool. Des fois wax waxi dof, des fois wax waxi nit, des fois wax daal.
Waaw.
Moo tax di baalu àq, di profité, waxoon naa du ma wax ci weer wi. Parce que weer bi dafa salissant, weer bi dafa sell la. Te du ma ci def comédie. Weer bi weer bu diis la. Dama ci maandu rek la ci. Waaye rek li ma wax loo nag.
Dama laa mayul jàmm.
Direct ma wax loo ak tamit di nit. Am xol. Nit bu amee xol, il faut mu wax. Il faut mu wax.
Foog mu wax.
Il est temps mu wax.
Il est temps nga wax. Dinañ ñëw ci kàddu yi nga xamante ne war nga koo yëkkati, waaye sénégalais yi ñu ngi ci li nga xamante ne moo di weeru koor, shahru ramadan. Sénégalais yëpp nag ñoo ko laajtandoo ndax Pawlish Mbaye mi ngi woor, parce que da ngaa boolewul sa bopp ci nit ñi. Yaa ngi woor?
Jullit laa, du ma fen. Su ma teelee yeewu, damay ndékki. Su ma yeewoo ay 4 heures, damay continuer woor. Te tamit du ma fen, su ma yeewoo midi rek damay ndékki moom. Midi kenn du ko yeewuwaale ci koor, dafay day dangay teel a yeewoo. Mais su ma yeewoo 4 heures, damay continuer noonu koor.
Soo yeewee 4 heures ci ngoon da ngay continuer koor.
Waaw, su ma yeewoo Damay lekk.
Boo yeewoo ay midi, 11 heures? Lu tax?
Parce que sama biir bi mënul tee xiif. Parce que damaa juddoo ci xiif, màggee ci xiif, yaroo ci xiif.
Ñu bëri nag dañoo jàpp ne comme que waxi dof ngay wax, Yàlla da leen teggil koor, yéen ñu wérul.
Mais c'est normal, waaye man maa sob rek di sob seytaane. Man damay woor, waaye ni may woor dafa neex. Su ma teelee yeewu ndékki, su ma naajee yeewu woor. Un point un tiré fa laa ko jàpp.
Yàlla toppewu leen dara.
Dof Yàlla du ko toppee dara. Te dof laa. Maa opté nekk dof. Loolu tax weeru koor dama ciy kontaan, parce que dof Yàlla lu mu def da koy baal. Yàlla lu mu def da koy pardonné. Moo tax plutôt di def li ma saf ci koor gi, waaye du ma def lu bon.
Waaw.
Waaye daal su ma teelee yeewu dinaa ndékki, su ma naajee yeewu woor.
Baye Fall yi kontaan nañ ci yow, ah, gis nañ suukaru koor yi nga xamante ne yaa ngi koy jox Baye Fall yi, di leen jàppale ci ndogu li. Sénégalais ñu ngi la ciy kontaanee bu baax, waaye comme ni mu ko waxee rek ci li nga xamante ne aussi moo di ubbite gi tey, dafa jël li nga xamante ne mooy décision wax, waaye naru ko woon, waaye li ko naroo wax loo tey moo di deret ak li nga xamante ne moo di mboq. Pawlish, ci deret geeg mboq googu la ñuy duggee ci actualité bi nga xamante ne mi nga xew fan yee ca Louga. Mu naqari képp kuy sénégalais, naqari képp koo xamante ne aussi jigéen nga, ci li nga xamante ne ñu ngi leen koy teg ci métit ak ci naqar fële nga xamante ne aussi moo di bërëbu hôpital yi. Mu naqari sénégalais yëpp suñu sœur boobu nga xamante ne génn na àdduna, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana. Pawlish, naka nga gisee li nga xamante ne moo xew Louga?
Waaw, di masawu képp kuy jigéen. Di masawu sunu yaay lay war a masawu. Di masawu bu baax a baax képp kuy jigéen, ñu ngi lay masawu.
Wallaay dëgg la.
Képp kuy jigéen ñu ngi lay masawu bu baax a baax.
Wallaay dëgg la.
Parce que biir li ci laxasu dafa bari. Messi ci biir la juddoo.
Messi.
Neymar ci biir la juddoo. Président ci biir la juddoo. Ilimaano ilimaan yi ci biir lañ juddoo. Kon biir dañ ko war a fonk. Biir du lu ndaw. Biir du lu ndaw. Surtout nag suñu borom def ci loo xam ne dafa yéeme.
Boo xasee ba nekk say weer, say tànk mi ngi buntu alaaxira, sa beneen tànk mi ngi buntu àddina. Kon boo xasee ba nekk en état, na la tarbiyu ba suñu borom may la tànk yu féex.
Wallaay dëgg la.
Na la tarbiyu ba suñu borom may la oom yu sedd guy. Ñi ngi jàppee ëmb caaxaan te ëmb du lu ndaw. Ëmb nekkul loo xam ne lu caaxaan. Nit dañ ko jàppee caaxaan te ëmb du caaxaan. Biir lépp ci laxasu.
Lépp ci laxasu.
Nga xale yi war maar seen biir yi avant tout. Da ngay gis xale bu ëmb sol jumbax aawul, xale bu ëmb sol jiin, xale bu ëmb dem baali. Te ay jamono suñuy maam boo xasee ba lan woor, boo xasee ba wan lor, Ëmb doo génn ba suñu borom may la tànk yu féex.
ba wan lor.
Soo xasee ba am doom, tiir tiir ruy ngay naan ak tiir, defal lu supp, toog ci sa wetu yaay mu lay dàmp di dàmp sa doom. Moo tax xale yi xamatuñ ëmb, xamuñu luy ëmb. Ngay xale bu ndaw ne faaj biiram ëmb, romb ci tale bi di dem paale di sinap def lu ko neex. Lu bari nag, bari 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 bari. Dama jox xale jigéen ñi toor. Toor bi mooy lan? Ëmb dafa nekk loo xam ne dafa doy waar. Te xale yi dañoo jàppee ëmb ni ndox mu sedd bi ngay naan ci biir fees, après nga saw ko mu génn. Ëmb du lu ndaw.
Lu bakkan xaj du lu ndaw.
Non, loolu lu bakkan xaj du lu ndaw. Loo xam ne suñu borom moo ko wax ci at, suñu borom moo ko bind. Ne boo xasee ba suñu borom, boo xasee ba ëmb, say tànk mi ngi àllaaxira, sa beneen tànk mi ngi àddina. Kon dañ ko war a fonk, du ndaw. Da ngay xale bu ndaw ëmb ñeenti yoon ci at mi di def lu ko saf. Te ëmb du lu ndaw.
Du lu ndaw. Mais ginnaaw ëmb du lu ndaw, ñi nga xamante ne aussi ñoom la ñuy dénk suñu bopp, ah, ñoom la jigéen ñi di dénk seen bopp bu ñu tolloo ci période boobu, ñi nga xamante ne ñoo war a ànd ak ñoom ci yërmande, ànd ak ñoom ci di leen jàppale, ci di leen toppatoo, te bu ñu demee ba ñooñu noonu am nu ñu dundee ak ñoom, est-ce que Sénégal jigéen ñi dinañ nekk ci jàmm?
Waaw, parce que jàmm fi muy jógee ci médecin la njëkk a jógee ak ci président. Njiitum réew, jàmm moom ci réew la njëkk a jógee. Suñu président may nañu jàmm. Mais kon nag nañu médecin yi may jàmm. Mooy lan? Du ma ci balaame kenn nag, du ma ci wax kenn. Mais àddina bi boo amul tur, boo feebaree da ngay gaañu. Benn, boo amul teraanga, boo feebaree da ngay gaañu. Li tax ngay gaañu mooy lan? Du la cër bi la war a jox du la ko jox, te xamoo, xanaa xamoo boo ñàkkee sax la la war a mën a dimbali taxaw la.
Wallaahi.
Surtout nga am ñàkk dafa métti, surtout nga ñàkk ci ay feebar, ñàkk dafa métti lool. Man des fois ma gis nit ku ñàkk, man barke Seydunaa Muhammad, billaay wallaay, dama doon ñaan suñu borom Yàlla bu sama famille feebar, parce que danoo ñàkkoon. Yàlla bu ñu feebar, parce que bu ñu feebaree dinañ sonn lool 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 lool. Man maa ngi nii, ma laal sama bant. Su ma feebaree hôpital may dugg, dañ may recevoir ba ma tiit. Lu waral lool? Sama xew la. Du sama am-am, parce que awma, mais sama xew la. Muy poussé ci lu bari. Moo tax àdduna bi boo ci xewee, soo feebaree kontaan naa. Boo ci amee, boo feebaree kontaan naa. Mais boo ci ñàkkee, boo feebaree jooyee ne xam ne da ngay dee ginnaaw suba wala ginnaawaat suba, par force nga dee.
Mais nit feebar ànd ak métitam, sonn, dem hôpital, ñu ne duñu ko laal tànk amul xaalis.
Surtout maa ëmb, ni ëmb mel, ni matu mel. Xaw ma matu, musuma matu. Mais am na, amoon naa xar bu doon matu. Buy matu day mel ni may matu. Xar buy matu ni mettee, surtout pas nga am bakkan, ngay nit di matu. Xar buy matu day wéeri lu ne lay def. Day wéq lu ne lay ba am doom. Te bu amee doom une semaine du am jàmm, parce que matoo métti. Surtout nga xool ko nga mu toll la ko ci xar. Xar buy matu rek ni muy def ci àddinaam, surtout pas ngay nit yore bakkan. Xar sax yor na bakkan, mais bakkan yi daa wute.
Gis sa moroomu nit du souffrir.
Gis sa moroomu nit di souffrir, barke yonenti, xar buy souffrir, moroom xaram nekk médecin, barke yonenti, xar bi dina ko rewle. Barke mu xaram bi dina ko rewle, opéré ko nànk ak moroomi xaram dina ko opéré. Moo tax suñu borom, tubaab day dem safara, tubaab dem safara, tubaab dem safara. Ak ma suul sama ndey bu ma doon kaay ma dem sama loxo, billaay wallaay, tubaab du dem safara. Tubaab nu ñu amee yërmande, xama yàbbi sama parce que tubaab laay wax. Ok.
Respecté woo ñu de, demal.
Essayé comprendre ni tubaab amee yërmande ci doomu aadama, ni tubaab amee yërmande ci doomu aadama, tubaab amee yërmande ci doomu aadama. Xool tubaab boo feebaree ni lay taxawoo, taxawaay boo xam ne billaay wallaay, yombal xiyaam tubaab bi day dugg àjjana, ay 60 tubaab day dugg àjjana, ñaari personnes yi dugg àjjana, ñun nii.
Ndax tubaab Yàlla xol lay fay, Yàlla lu wax kër lay fay. Tubaab dafa am xol ba feebar. Tubaab boo xasee ba nekk en état déjà, booy accoucher da ngay mel ne sa ngénte tey la, lépp la lay indil, sarbet, mouchoir, lépp la lay indil, parce que tukki naa, xam naa. Mais médecins yi sénégalais yi nañu dimbali nit ñi. Du ma ni nga accoucher, du ma ni nga bañ a accoucher, mais nañu dimbali maladie feebar. Man boo duggee ci hôpitaux yi, barke salaatul fatiha, fi nit ñi dugg ak ma suul sama ndey kon duusu public day ñaaw, yooyu bari yoo rek mën a feebar nit. Mënoo ëmb yoo di la màtt, damay ragal nga am doomu yoo après suba. Mënoo ëmb gis ay kuttu di la romb fi ngay tëdd, am ay kuttu lu ne am ci kuttu lu ne am ci fi ngay tëdd. Loolu mu mënoo am wér ci àddina. Loolu munta ne, c'est impossible déjà. Ëmb dafa secret, ëmb dafa nekk loo xam ne dafa salissant. Góor nag, il faut mu blâmer góor ñi tuuti ci ëmb, ndax mënoo ëmb sa jabar, sa jabar ëmb am nekk bunti àddina, léegi bi nekk bunti àllaaxira, nga koy teg lu metti, naqar boobu mënu koo dëkkuwaale ci àddinaam. Des fois nit ëmbal la sa doom, ngay wër di doxaan nu la neexee. Des fois nga ñëw énervé, saggee la, ñëw sippi ko kii ëmb, dóor ko ba mu avorté.
Te bëri na ay xale jigéen yi tas seen biir ëmb.
Billaay, am na xale jigéen ñu bari yoo xam ne dañuy tas seen biir ay te xamul li ko mënoo ëmb di tas, mënta ne. Ndax sa jëkkër moo lay satisfaire lu metti. Mënoo ëmb ba guddi nga sa jëkkër wala nee nañ ëmb da ngay am naqar, doo am naqar, sa jëkkër teg naqar.
Nañ leen yërëm.
Tubaab ak Sénégal yu ñu ëmbee benn la de. Sénégalais ak tubaab ni ñu ëmbee benn la. Maanaam Sénégalais sa africain ak Sénégalais yi ëmbee benn la. Xool tubaab bu ëmbee, da nga koy tettee di naan ëmb to da lay tette, waxtaan na yow, du bëgg dara lu metti, lu la metti. Mais xoolal Sénégalais bu sa jabar ëmbee, si lañ koy gën a mën a bañ. Am na góor yoo xam ne sa jabar ëmb dañ lay gën a mën a moom moment boobu lan lay gën bo lan lay gën ñu naan fori tànk noo fori tànk boobu ñoo koy tey doon nga fori tànk sa kër yaay boobu tey yaa ngi leen di xattal, yaa ngi leen di énervé, parce que sa doom yaa ngi jooy, ñu ngi koy sonal. Moo tax góor, am na góor ñoo xam dañoo bon seeni jabar. Des fois billaay wala sa nga ëmb da dee rek lay gënal sa àddina, parce que dëkk ni mu lay torturer te doo xam au fond. Boo nekkee jigéen gu bon rek, jigéen gu bon, c'est-à-dire mooy nit ku bon. Nit ku bon moo xam ne da ngaa bëri kersa, loolu mën na koo taxawaale sa biir àddina. Nga ëmb sa jëkkër ëmb la fi mu la war a ëmbalee, nga xëy xool téléphone am, ay photo jigéen di envoyé. Am na góor ñoo xam ñoo koy exprès, ëmb nga, nga tas, je fais bàyyi les couilles, nga toog, je fais bàyyi les moutons, nga toog, je fais bàyyi les va te faire foutre, nga toog, intéressé wu leen.
Fàtte ne li la dal ñoo la ko teg.
Parce que ëmb nga, li la dal ñoo la ko teg, seen sulu yu gudd li la ko teg ñoo la ko dal, ñoo la ko teg. Am na góor ñoo xam ne non, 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 mais am na góor ñoo xam ne bëgguñu ëmb seen vie. Beese lañ xam, beese nga bañ a ëmb. Boo xasee ëmb, jàpp ne sa sëy dootu neexat sa àddina.
Mais li nga xamante ne mi ngi dal nit ñi ci hôpital
Maa ngi ñëw ci hôpitaux yi ba tey, maa ngi ñëw de.
Yaa ngi ci nga lañ nekk.
Maa ngi ñëw Ba tey maa ngi ñëw. Man damaa intelligent, lu ma wax dama koy tourner après.
Ñëwal.
Wax ci hôpitaux yi, maa ngi ñëw. J'ai comprendre na. Boo waxee ci hôpitaux yi, da ngay wax ci góor ñi ëmb, ñi ëmbalaate ñoom, il faut ñu wax leen, parce que ñoom ñoo teg ci yow mënoo ëmbal sa bopp de. Jigéen mën ëmbal boppam de.
Mënta ëmbal
Góor la ëmbal par force, moo la ëmbal. Waaye bu la ëmbalee, ne la teg ci benn tax boo xasee ba ëmb, mënoo tëdd ci lal, ne la yóbbu beneen lal.
Mu ànd ak yow ci yërmande.
Yërmande, parce que yërmande, des fois nit di accoucher, accoucher métti, xam nga ko ak xol bu tàng lay accoucher ndax naqar. Des fois nit accoucher accoucher bu sedd, jëkkëram moo ko woon lu sedd. Tëdd bébé, tëdd nga di accoucher, di raay biir bi, di fóon biir bi, accoucher ak xel mu dal. Il faut tubaab accoucher, tubaab ni muy accoucher, tubaab on ko xel mu dal, te ngay gis seen biir ñu si bind ay kër amour la. Mosoo gis sénégalais bu ëmb bañ def ci biir kër. Kër bi du ko bindee. Tas la ñuy bind ci biir, da ngay gis ku bind fii bind tas, yaa na nga tas, yaa na nga tas, dañuy bind yaa na nga tas. Ke kat sa waay pour lan loolu? Jigéen bu ëmbee da nga koy dugal ci benn lettre. Des fois nga gis góor ñu càgg ëmb seede Yàlla ñuy waxtaan ci ëmb, da ngay bàyyi sa téléphone, parce que ëmb dafa salissant, te journaliste nga yi waroo koo def. Ah, ok.
Waaw, jéggal ma, ñu dem.
Allez, vas-y. Yaay comprendre, ëmb dafa nekk lu doy waar. Médecins yi nag, ma ñëw ci ñoom tuuti, ñu xam mënoo nekk médecin wala médecin déjà di yor sa téléphone di envoyé message say far ak affaire yu ñàkk fay doy teg nga ni am ki nekk malade, waxuma waxi ëmb rek. Hôpital yëpp, médecine yeeg ñëpp am ci seeni téléphone. Noo nekkee ci hôpitaux Di yor sa téléphone di vocal naan ko bébé foo nekk, s'il te plaît kay jësi ma ya wàcc.
di vocal.
Bu dee góor gu bon la, wàccal gaaw, kii feebar doo ko tal, da ngay teel a wàcc bàyyi kii feebar. Loolu indi dee gisoo ñun ku feebar da ngay dee par force, parce que duñu am temps pour xaar la. Mais boo xasee ba dugg ci hôpital, sa téléphone da nga ko war a bàyyi, sa téléphone yóbbu ko silencieux ba nga wàcc, nga soog a jël sa portable, parce que looluy àddina. Parce que mënoo nekk di feebar déjà yow sa téléphone, allo bébé, ki nekk mattu, ki am lu koy mattu, mattu bu métti, nga ko bébé s'il te plaît foo nekk bébé ci kaay jël si ma, wàcce ko. Am na ko jox ne lay affaire, wàccal gaaw.
Malade bi feebar nga ne ko noppi, waaye noppi li yaa nga teg sa bopp, yaa doo xool ba mu neex te moom moo la dàq xool. I sax xam ne médecin yi, billaay wallahi, bu doon ëmb rek gisoo médecin yi. Da ngaa gis médecin bi ëmb yow?
Non.
Xam ne li ci ëmb. Ëmb dafa metti. Am na ñoo xam ne dañoo am yërmande ci ñoo xam du médecin yëpp a bon. Am ñoo xam ne dañoo am yërmande lool. Am ñoo xam ne dañoo am yërmande trop trop. Boo xasee ba nekk en état wala nga feebar wala sa tànk dagg, dañ lay taxaw taxawaay boo xam ne barke salaatul faatiha da nga naan ñii duñ non, ñii ay tubaab lañ, parce que seen xol am na ñu am xol de. Am na ñoo xam ne nag baaxuñu guddi, baaxuñu bëñ. Am na ñoo xam ne nag seen xol lay raw géej. Soo xasee ba feebar da lay taxaw parce que da ngaa feebar, parce que xam ne li ci malade. Xanaa xamoo kuy sàggane ko mu da ngaa amul rek.
Da ngaa ëmbul. Macha Allah, loolu aussi di kàddu yu am solo, waaye comme ni nga ko
Bàyyi ñu wax ci ëmb tuuti parce que ëmb dafa salissant. Kuy sàggane ci ku ëmb, kuy sàggane ko ëmb da ngaa ëmbut. Waaye ëmb neexul, ëmb dafa metti. Médecin nga yow na nga war a nekk médecin. Sa portable da nga ko war a bàyyi sa saak, mais da ngay gis ku am ku nekk ku feebar nii di matu, nga téye sa téléphone: "Allo bébé, foo nekk? Yaay ko teewu chef yi kaay gis ma." Fe boo nekkee góor gu càkka nag da lay accéléré. Bébé gaal nga wàcc ba kii matu, kii feebar day dee, far fos day dee. Ku ne lay opéré, opéré ko. Li muy yëg moo ko xam. Opéré amul rendez-vous. Koo xam ne moo yëg li muy dal, opéré ko ak xel mu dal. Kii dee mi ngi àjjana far fos, yóbbu ñaari bakkan, yaay ji doom ji. Loolu dafa metti, lu ko gën a metti ci àddina.
Metti na lool.
Lu ko gën a metti ci àddina. Yàlla rey ko, ñoom ñoo ko rey. Billaay wallaay. Koo xam ne dafa feebar, mi ngi am matu, matu ni mu méttee, ni matu mel, mi mu opéré ko xel mu dal. Parce que ñun ay xale lañ, mi am nañ yaay, am nañ rakk yu jigéen. Te kii boo amul moyen tëkk bi, boo dee bi, boo xasee feebar da ngay génn àddina. Di wax ak képp kuy médecin ak képp kuy médecine, nan ñu bàyyi xel ni ñu tawat ñi, parce que Sénégal kenn wératu, ñëpp a tawat. Ñëpp a tawat, amul kenn ku wér, mais nañ ñu jox cër. Nguur gi tamit delloo leen ñoom it liñ moom. Defar hôpitaux yi bu baax a baax. Defar fii xale jigéen ñi di amee doom bu baax a baax. Defar fi ñuy nekk bu baax a baax. Mais xool hôpital yi kon école léegi. Hôpital yi kon école. Ku ci indi ku ci jabet, benn feebar lay dalaat ci cadre jabet. Leneen lay dalaat. Nañ defar hôpitaux yi. Hôpitaux dafa war a mel ni nii am clim, c'est normal. Hôpitaux dafa war a mel ni am frigo bar, am lépp. Parce que hôpitaux, parce que bakken du lu ndaw, c'est que bakken du lu ndaw. Am ñoo xam ñuy defar seen bureau yi ba mu rafet, def ci lépp, te xam lu ci recevoir ay këyit. Defar seen bureau yi ba mu rafet rafet, ay këyit lañ ciy recevoir. Ay këyit rek, këyit lu mën a faj këyit.
Dara.
Ay këyit lañ ci recevoir. Mais nag koo xam ne bakken la, ku la taf seen say xatin mawt suñu borom ba mokk bakkan bu dundi nga jëm de, nañu sàmm suñu bakkan ni bak sa bakkan du lu jàmm nee du lu ndaw.
Rawatina kuy jógee këram, rawatina kuy jógee këram ñëw yaakaar la.
Ku jógee këram ñëw yaakaar pour nga dimbali ko, dimbali boobu suñu borom moo ci teg loxoom far force, parce que yaakaar dafa fort. Ku nekk ak li ngay suñu borom li la may si ngay jaamoo suñu borom.
Wallaay dëgg.
Nga mën koo dimbali parce que métti métti, surtout ma xoola bu sa man des fois man sama suli bi day métti. Day métti gravement sama biir. Man kii ma doon jongal ma wax la tey, kooku man si su ma nekkoon dama koy porte plainte. Man sama koy bi toll woon nii, dafa guddoon, mais ki ma jongal da xool tàng la ma jongal, da kaa dagg ba cat li ni ko. Mais man mel woon ni yow, loolu du ko gën a metti. Am na ñoo xam ne seen xol baaxul, bu ñu xasee wala faj da lay bëgg a rey. Man sama koy bi toll woon nii, dañuy waxtaan rek.
Kon li Sénégalais yëpp wax, ku ci nekk rek am nga anecdote.
Ku ne am na anecdote ci ku ne, am na ñi anecdote biir, ñi anecdote nopp, ñi anecdote ween, ñi anecdote ku ne am loo dund far force la, parce que mënoo dund te doo feebar ci àddina, c'est impossible, munta ne ci àddina.
Am nga loo dund ci hôpital
Kon na Sénégalais yi, nit ñi, képp kuy médecin, kuy médecine, nañu bàyyi xel jigéen ku tawat, nañu bàyyi xel góor ñu tawat, parce que tawat daf moo nekk suñu dëkk, parce que ñun ñëpp a feebar ci àddina, mun ne far force maladie dañuy dal, parce que nit ñu bindoo la. Na médecine yi bàyyi xel, na médecin yi bàyyi xel ni kenn wéru, dañu am yërmande. Nguur gi tamit dañuy delloo hôpitaux yi xel. Ñi nekk ci dëkk bi, des fois nit matu ak dëkk dëkk, doomu oto bu mu la yóbbu, sareet lan lay teg.
Surtout village bi.
Des fois nit matu dëkk ak dëkk, courant bu tàkk sa doo ko am. Des fois nit nekk dëkk ak dëkk, sooy matu da ngay dox dëkk ak dëkk. Xoola dëkk yu métti yooyu, 4 heures du matin, 5 heures du matin, des fois ngay matu muy taw, lu ko gën a métti. Nga war a jaar ci àll bi, nga war a jaar ci kii. Nguur gi nañu dimbali bu baax a baax a baax. Ko fi àll bi war a am hôpitaux yu jege, am lampe yu jege jege, pour ñu xam ne ñun àdduna du neex, munoo dee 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 bu yóbbaale say milliards.
Dara.
Boo dee juróom-ñaari perkaal moo lay sàng. Pax mu ndawale kii li lay suul matul 5000. Sa dëkk lañuy def ay nag, après boo defee nag ñu seddoo xaalis balaa caa nga jaamu ci Yàlla bala ngaa dem ci suñu borom.
Macha Allah.
Te da ngay jaamu Yàlla bala ngaa dem suñu borom, parce que nag àdduna wayut. Àdduna wayut de.
Wayut.
Billaay wallahi, àdduna woyu.
Macha Allah.
Kii dee nii, suñu borom nag moo xool li ko neex mu def. Mais kii dee nii waroon naa dee ci beneen anam, pas ci domaine ay hôpitaux. Dafa doy waar, Yàlla rek moo xam. Mais nañu bàyyi xel, ñu xam ne ñun ñëpp ñoo yem ci Yàlla. Monsieur yi nañ am seen yërmande, na gën a yokk, nañ am yërmande, nañ am yërmande, parce que Yàlla ñoom la fi jiital. Tey policier suñu borom moom la ko jiital muy jàppe. Médecin suñu borom moom la ko jàppal muy faj. Sàcc suñu borom moom la jiital muy sàcc. Xeexkat suñu borom moom la jiital muy xeex. Kon ku nekk la la jiital na nga ci jaamu suñu borom pour Yàlla dimbali la ci. Yàllay vidé.
Waaw, macha Allah.
Allez, vas-y.
Muy kàddu yi am solo, mbokk yi. Yaakaar naa ni li mu yëkkati na loo xamante ni képp ku ñuy bàyyi xel rek di nga ci mën a jàng, rawatina ñi nga xamante ne aussi ñoo nekk ci hôpitaux yi. Kàddu yu am solo la suñuy frère Pawlish Mbaye yëkkati, waaye ma tëjee ak moom rek ci benn point boo xamante ni comme ni ma ko waxee sànq, deret moo ko yëngal ak li nga xamante ne moo di mboq. Ñu gis keroog sa sœur, sa yaay def révélation yu doy waar bi Bijou Ngoné. Bi nga ko dégloo, Sénégal yëpp ñu ko déglu jooy nañ, mais bi nga koy déggee, nu mu la def, Pawlish?
C'est que Bijou, nit ñee ko xamoon, mais Bijou wàlliw la. Ku xam Bijou nga xam ne wàlliw la. Na ku téye ay dof téye leen di la yóbbu Europe rek, dèjà wàlliw nga. Ku téye ay dof di leen jox ñuy xaay, di leen jox ñuy lekk rek, dèjà wàlliw nga. Ku téye ay dof di leen defal alxuraan na bépp, dënn bépp alxuraan la. Te seen yaay loolu leen tegtal ak seen papa. Bijou dafa lëndëm, boo ko xamul da lay dugal. Bijou dafa lëndëm, c'est trop. Musuma dem kër Bijou te barke salaatu te gisuma fa kaamil alxuraan. Parce que rakkam ak kateeg ñoom ñëpp seen yaay alxuraan lay fanaanoo, ci lay yeewoo.
Taalibe Serigne Saliou la.
Kon nag Bijou mënta bon. Li ko dal nii suñu borom moo xool li ko moo xool ko Yàlla fayee. Bijou dafa ñee kenn benn moroom.
Ñëwul kenn.
Yàlla fayee. Yàlla xool lay fay. Yàlla xool rek lay fay. Yàlla xool rek lay fay ci àddina.
Wallaay dëgg la.
Xool kese la suñu borom fay. Boo may xool, billaay wallahi, barki Muhammad doo sonn. Ro yomul xiyaam yuuxu dina jóg fu mu fooge woon. Wala jàppee tubaab yi dem safara laa yéen ngi ndax seen bopp. Laa ilaha illallah. Di nga gis Neymar ak Cristiano Ronaldo nekk àjjana. Waaw, far force di waxtaan ak Yàlla nu ko neexee. Yàlla am nay xarit de, loo foog Yàlla am nay xarit de. Ay xarit yuy waxtaanal normal. Xanaa xamoo àddina loo gis am na ko saytaane. Foo gis am na ko saytaane. Yàlla am na ay xarit de, yow naa ko Yàlla defal lii ak lii ak lii. Am ñoo xam ne naa Yàlla bu def lii sa yoon nekk ci kenn ci koo gis am na ko xam da lay sonal. Yàlla am na ay xarit yoo xam day waxtaan ak ñoom, indi day waxtaan ak ñoom normal, parce que suñu borom loo gis am na njiit. Du dëgg. Kon nañu rafetal xol yi di xam ne àddina amul solo. Nañ delloo jigéen ñi seen cër. Góor ñi nañ delloo seen jabar yi seen cër. Parce que mënoo tëdd ba guddi ëmb ëmb bu diis, sa jabar sa gel woo ko mu génn ci kër gi, lu ko gën a métti que ëmb. Ëmb bu diis a diis a diis, nga mattu mattu bu metti, war a wasin, sa jëkkër taal otom dem doxaani. Ngay mattu te amoo doom, doom bu ndaw nga yor, doom yu tuuti. Ay doom yu ndaw yoo xam ne mënuñoo yuuxu seen papa, mënuñoo yuuxu seen yaay, wala woo bébé foo ne nga ne ko maa ngi ñëw damaa jàpp, ba yaa ngi nekk ci di bàyyi def lu la neex. Loolu àq boobu góor est-ce que attan na ko ci àddina? Ñi góor dafa jàppee ëmb lu ndaw, ëmb du lu ndaw. Xanaa xamoo biir li ci juddoo bari.
Waaw.
Borom oto yi ñiy tabax château yëpp ci biir lañ juddoo. Mosoo gis ku juddoo ci tànk, da ngaa gis ku juddoo ci tànk yow, wala ku juddoo ci nopp, ci biir lañ juddoo. Kon biir da nga ko war a jox cër far force. Jigéen bu ëmbee jàpp ne sa àdduna bépp da nga ko war a concentré ci moom. Parce que ëmb la moo la ëmbal say doom, mun na laa jural Neymar, mun na laa jural Sadio, mun na laa jural képp, mun na laa jural Mbappé, mun na laa jural président, parce que ëmb moo salissant, ëmb du lu ndaw. Sa boo xasee ba ëmbal say doom, tarbi ko, tarbi boobu mooy ju wàllu, mais mënoo ëmb sa doom, sa jabar liggéey ko ci kër gi. Xanaa xamoo góor moo yàqul bari. Des fois nit mënoo, nit moom su Yàlla du la ëmb, Yàlla mënoo fexe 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 ba nga ëmb te xam kii mu ëmb xamoo lan la. Doom ju judd am na barke, am na lu muy indaale. Waaye ku góor kay bon yàq ko, parce que li muy def jabar ji la moo koy yàq di def lu bon ba ku góor ba suñu borom ki mu def moo war a moo nekk président da koy dindi def ko ci quinze wala ñi nekk ñi quinze maan yu metti. So ok ni yow yaa ko teg. Moo tax boo xasee ba nekk en état da nga koy tarbi, nga xam ne boo ko tarbi mën na jur lu ne ci àddina. Kon jigéen yal na Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Yàlla na ci xol yëpp a tooy. Parce que lii dafa metti. Mais nag Yàlla moo xool li ko neex mu def. Yal na Yàlla def jàmm. Merci tamit, yal na Yàlla delloo seen sago. Yàlla may leen jàmm bu baax a baax. Parce que nag nit nag mënoo nekk jullit di bon, munta ne.
Mënta ne.
Mënoo nekk erreur am na erreur, nañ nangu ni erreur am na. Nañ nangu erreur am na fépp, nañ nangu erreur am na ci àddina. Lii da leen yee bu en cas ëllëg dinañ xam. Da leen yee. Yal na Yàlla def jàmm, yal na Yàlla def sutura ci darajaay Seydina Muhammad Yal na Sénégalais yëpp am jàmm.
sallallahu alayhi wa sallam.
Ngeen baal ma àq, Yàlla def sutura baax a baax.
Macha Allah, mbokk yi, muy kàddu yu am solo yoo xamante ne xëy na seq na ko ak ñun waxtaan fii ci Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, di kontaan ci moom bu baax a baax a baax ci dalal ko fii ci Sénégal Buzz 221, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.
Voyante guérisseuse soxna na fi Fallou Fall di borom xam-xam bi Yàlla baaxal ci wàllum seet, dalay seetal ci alquran, ndox, suuf. Waaye yamul ci loolu. Yow mi bëgg bayra, yow mi nga xamante ni nag dañu laa sànni korte, góor ak jigéen yi nga xamante ni dañoo bëgg a sëy, yow mi ne ci diaspora bi bëgg li nga xamante ni moo di kayit, waaye yow mi bëgg a raxas sa yaram ci eau miracle bi nga xamante ni nag soxna na fi Fallou Fall yor na ko. Waaye yamul ci loolu, yow mi bëgg ci ndomba yu baax yi, soxna na fi Fallou Fall ma nga ca cité Aline Sow Golf, wala nga jokkoo ak moom ci numéro yi ma lay bëgg a jox: 77 551 34 82, wala nga woo ko ci 77 033 37 83.